Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coow lu doy waar bu doxoon ci diggante kii di Barthélémy Dias ak dawalkatu moto. Mbir mu nu mel mi ngi daal di xew rek niki démb, ginnaaw ba maire bu Dakar doon wutale ca diwaan bu jëpp, ca diwaan bu Grand Yoff nag. Bi mu ñëwee ba côté jëpp Derklé rek, dafa laal ab motocyclette, waral rek mu jur boobulee coow foofa ca diwaan bu Derklé. Ndax nag mbir ma nga daal di door rek ginnaaw ba oto kii di Barthélémy Dias laalee borom moto bi. Ci mbir mu nu mel nag la borom moto bi daal di fayu, moom tamit daal di koy wéq ab otoom, mu daal di taxaw. Bi mu taxawee nag ci la daal di wutali fi nga xamante moom ca oto kii di Barthélémy Dias. Waaye nag action yi nag daal di woon tar lool, ba tax na nag ba mu taxawee, borom motocyclette bi ci jëmmi boppam rek da doon jéem a dem pour ubbi nag boobule oto. Waaye nag lam fa fekk mooy kenn ci garde rapproché yu Barthélémy Dias yi nag dafa daal di réagir ba noppi dóor xale bu góor boobule. Mbir mu nu mel nag moo taxoon coow la daal di commencé jukko. Naam sax amoon na ay xale yu nekkoon ca boobule bërëb, waaye nag yor seeni xeer. Ci situation bu nu mel, kii di Barthélémy Dias nag dafa daal di génne rek li nga xamante ne moom mooy armam, def ab tir laata muy jógee ko ci boobulee bërëb. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci source bi nga xamante ne rek daal dinay joxe boobulee xibaar, arme yi nga xamante ne kii di Barthélémy Dias daal dina koy tiire nag amul benn yoon ab dégâts matériel wala corporel. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo nekkoon boobulee dawalkat, la mu daal di wax rek moo di ne nag mbir mi daal mi ngi daal di xam, mi ngi daal di xew ndax oto kii di Barthélémy Dias moom moo ko daal di laal. Ci nëganti nag ci la daal di fayeeku. Ba mu génnee nag di xool ba xam ndax kan moo def mbir mu nu mel. Waaye nag la mu daal di xam ne nee na problème bu amee ci diggante ñaari chauffeur, lu gën a kii daal mooy ñu xool kenn ku ci nekk ba xam sa morom amul yàqu-yàqu, waaw wala déet. Nem bu fekkoon sax ay mbaam la, xëy na ni ñu doxalee duñu ko daal di doxalee. Ba tey muy wéyal ay explication, nee na nag moom ci jëmmi boppam rek bi mu gisee lool dafa doon jéem a rek fexe attention maire bi, waaye nag ci lañ ko daal di dóor ba noppi daal di koy saaga. Nee na nag kii di Barthélémy Dias ci jëmmi boppam sax moom moo ko daal di saaga. Situation bu nu mel nag waral ñenn ci garde corps ña mu àndaloon rek commencé def ab intervention. Moom dawalkat bi nag la mu daal di xam ne nag moom ci jëmmi boppam dañ ko daal di dóor, te ñi ko dóor nekkul kenn rek dul kenn ci garde corps kii di Barthélémy Dias. Naam sax jéem na koo dékku, waaye nag askan wi fare woon ca boobulee bërëb nag ñoom ñoo daal di wis ndox ci boobulee coow. Moom ci jëmmi boppam nag nee na kii di Barthélémy Dias bal yi nga xamante ne rek yoroon na ko ba tiire ko nekkul woon lenn rek, waaye dafa bëggoon a mucc rek ci mbooloo mi nga xamante ne rek daje woon nañ foofu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.